Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Di leen nuyoo fii ci Baye Fall gi, ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën ko xam ci Janatu Mahwa, fi nga xamante ne bii tey fii la xalif général de Baye Fall nekk, di Serigne Amdi Fall Modou Mbend, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Waaye tey ji nag ci premier jour koor gi nga xamante ne bii, xam ngeen ne njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, waxtu wu ñu egsee ci bis weeru mag wu tedd bi, am na liggéey bu tedd boo xamante ne bi ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim santoon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy togg ay ndogu. Waaye tamit xam ngeen ne loolu mi ngi tàmbale woon ci Njaareem. Mag ñi wax nañ ne bi nga xam ne maam Cheikh ñëwoon na Njaareem, ku baax ki mos na ko woolu ci tënk rek ne ko damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te teralal ma ko te gungeel ma ko. Cheikh Ibrahima Fall génn naa sëñ Yaaram Mbay, mu ne ko Fall, mu ne ko fu weeru toll, mu wax ko fu weeru toll, mu ne ah sëñ Bamba kat kon weeru koor mooy ganam, ay ndogu la may toggaloo, daan nañ ci jëm looy am def ca. Daal di wax ne ndogu yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ku ma jox la toll népp tànk ma fàggalu ci dootul yàqu te boo fatoo ma dugal àjjana. Liggéey boobee nag xam ngeen ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moo ko daa taxawul boppam ca Njaareem, fukki ndab ak ñaar la ko tàmbalee woon, waaye daa ko liggéey, daa ko togg ca jamono booba ci toggin mu muccoog nag ca jamono joojee, li nga xam ne moo gënoon a mucc ayib ci jamono jooju ci xéewal la ko daa togg. Xam ngeen ne lu nekk rek ndog yi togg nañ ko daan ko yóbbul ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. Fukki ndab ak ñaar yooyu tey moo jur ay junni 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 ndab yu kenn mënta wàññi ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Maam Cheikh Ibrahima Fall taxawu na liggéey boobu ci Njaareem, ci mag ñi wax 1915 jàpp 1916 bi mu ñëwee Njaareem. Waaye xam nga ba jóge fi sëñ Modou Moustapha Fall liggéey ko moom itam ci 20 at ba jóge fi, Yàlla dogal itam Serigne Momar Talla Fall di ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, moom itam noonu liggéey ko ci lu mat 3 at jàpp 4 at. Ba mu fi jógee itam ñetteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Ablaye Fall Ndar ci 20 at ak lu topp. Ba mu fi jógee itam ñeenteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serif Assane Fall liggéey ko itam ci 5 at. Ba mu fi jógee juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Abdou Sakkour Fall, moom itam liggéey na ko ci lu mat daanaka 4 at. Bi mu fi jógee xam ngeen ne Serigne Modou Falilou Fall di Serigne Modou Minte jàmbaar ji njëkk a wutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci sët yi, moom itam 20 at ak lu topp. Ba mu fi jógee Serigne Cheikh Jëm itam moom itam liggéey ko ci 15 at. Waaye ba nga xamante ne bi Serigne Cheikh Jëm jógee na fi itam, tey jàmbaar ji yanu liggéey bi ci at yi ñu génn muy Serigne Amdi Fall Modou Mbène. Waaye gis ngeen fi mu ko yóbbu, yokk na ko bu baax a baax, te seen maam Cheikh Ibrahima ne woon na ku yokkut yaa wàññi. Waaye xam ngeen ne liggéey bu tedd boobee itam, xam ngeen ne mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi noonu lañ koy taxawoo, ndax nag ñi ma lim léegi mooy ñi fi wuutu Cheikh Ibra te toog ci xilaafaam gi. Waaye gannaaw ñooñu itam mboolem ku Cheikh Ibra masa am liggéey boobee daawoo ko bàyyee kenn. Xam ngeen ne Serigne Momar, Serigne Mbacke Fall Khary Diop, Serigne Aliou Fall Mbawar, Serigne Ngunda mu Ngunda, Serigne Ngunda Debbo ak mboolem njaboot gi nga xamante ne bii jaar nañ fi ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku teg nag nga ko daa defee ba Daaru Xafoor kër maam Saliou Fall, la ko tàmbalee ci sëñ Modou Maam Fall tey ba ci sëñ Assane ñii di sëñ Assane Modou Maam, wala la ko tàmbalee ci sëñ Modou Fall Saliou ma njëkk a wutu sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor ba ci sëñ Assane mi tey, naka jekk ñoom noonu lañ ko doon liggéeyee buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Kon kenn desul foofi dem, moo xam muy Njaareem, moo xam muy Touba Palene, moo xam muy fii ci Jannatu, foo mën di doon ba Daaru Xuddoos, mboolem ku koy togg boo demee da nga gis liggéey bu tedd booba ñu koy togg di ko taxawu. Xam ngeen ne liggéey bii nga xamante ne bii nag saa at mu jot ñu ngi koy taxawu fii ci buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, di ko tàmbalee nag ci kër xalif général de Baye Fall Serigne Amdi Fall Modou Mbend, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, di ko ànd Serigne Aline Badara Ndiw sunu jëwriñ nga xamante ne bii dañoo bokk liggéey bi boobaak léegi di ko taxawu, di wane addina bépp gis liggéey bi ni muy demee, ànd koog nag mboolem nag ñi nga xamante ne bii ñoo di ay Baye Fall te liggéey bi ñu koy yaatal, moo xam muy site internet yi, moo xam muy télévision yi, moo xam muy rajo yi, ñëpp di ko yaatal. Xam ngeen ne liggéey boobu, sëñ Aline Badara, bismillah, su ko defee nga jàkkaarloo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci biir réew ci bitim réew, nañ ko daa defee mboolem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, tàmbalee ko ci xalifa bi muy sëñ Amdi Modou Mbend. Tey ñu dikkoon ngir rek won àddina ne leen naka jekk la daa am moo am ba tey, ndax seen maam Cheikh Ibrahima ne ku yokku daa wàññi.
Jërëjëf sëñ Mamour, fi ngay waxee noonu di daaneel lépp rek ay seede la. Sëñ maam Saliou Fall, moom Serigne Cheikh Ngounda Fall, moom sëñ Ngunda Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak rakam ju tedd ja Serigne Fallou Fall mu Serigne Cheikh Ngounda, ñoo ngi noonu di dugg si. Xam nga ni ki ni nga ni démb rek ci waxtu wi la Serigne Cheikh Ngounda Fall sunu jàmbaar ji doon jébbale si lu jëm ci kon ay kumteem, kumte yu njëkk yi ci ndigal li nga xamante ne am na ko si sangam bu tedd bii di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall. Indi fi lim si ay nag, indi fi lim si diw ak li nga xamante ne moom moo koy togg. Waaye te sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Mamour, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Dañuy dégg ngeen naan ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ko xool xam ni yokku na liggéey bi, yokku na ko bu wër a wër. Ndax Serigne Cheikh Jëmb Fall barki dem rek ñu ngi koy waxtaanee, xam ngeen ni yokku na liggéey bi ba indi ko ci xar yi, xar yi michu yi, indi ko si ginaar yi. Waaye xam nga moom ba mu ñëwee lu mu wax la ko dalee Ganaar ba ci gëlëm, maanaam na nga xam ne moom la ko sëriñ bi santaane woon ci màggal gi, moom loolu la delloo si sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall. Di siyaar bu baax njabootu sëriñ Modou Fallou Fall, sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta mooy dugg si noonu ànd ak rakkam yu tedd yi. Ñu koy siyaar bu baax a baax ñoom it ci taxawaay bu am solo bi nga xam ñu ngi siyaar bu baax sëñ Moussa Mbar, gis nga mooy romb noonu di jàmbaari sëriñ Fallou moom sëñ Modou Aminta ak mboolem njaboot gi, ñoom it nii lañ koy defee. Kon koor gi buñ ko waxee weeru koor, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy borom, ndax dañuy dégg ngeen naan ci weeru koor ay sañ-sañam si lay gën a dolliku. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall ñu ànd kaak nag mboolem média bi, presse bi, presse su Sénégal gépp, ngir ñuy wane liggéey bu rëy bii nga xamante ni njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy liggéey ca jamonoy Cheikh Ibrahima Fall, mu bàyyil leen ko, wane ni mbiri sunu borom moom mbiri yàlla day doon loo xamante ni saa su ne kanam la jëm waaye du dellu ginnaaw mukk. Te la ca gën a mujj rek ëpp ci doole bu baax a baax, mbiri sunu borom moo demee noonu, li muy gën di yaatu di gën di li muy gën di dem di gën di yaatu bokk, waaw, contraire pyramide lay doon. Kon nag di santaat bu baax a baax sëñ Mamour si taxawaay bi, coono yi bari na lool, waaye nag kon Cheikh Ibrahima ñu ko cërale, ñu jaayante kaak mbokki taalibe yi. Kon nii rek la ñuy def ak ñoom saa su ne diirub weeru koor wi, moo xam kumte yi, moo xam buntu kër Cheikh Ibrahima yi togg yëpp, incha allahu ndabi rabbi ndogu yi danañ fa dem. Waaye bu ñu fàtte nag njaareem sunu jàmbaar ja sëriñ Amdi Khady Fall moom Chérif Assane Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Xam ne moom njaareem lay taxawoo liggéey bu rëy bi di nag ajjuma yi, alxames si guddi jàpp ajjuma yi, incha allah danañ ko ànd ak yéen. Kon mel na ni sëñ Mamour du ñu guddal, ndax nag kon ndab yi ñu ngi koy waaj a teg ngir yóbbu ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla nag ko sëñ Amdi Modou Mbenda yàgg yëg, ñu yàgg kaa ànd ak ñoom, kenn bañ a manqué, te sunu borom defal ñu nag dooley jëkku ndigal ak jekku addiye barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëfal bu baax a baax nag.
Doguma la sax, dafa am lu ma la bëgg a laaj. Mel na ne liggéey bi yokku na, ndax xam ngeen ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu nekk njaareem la ko tàmbalee woon. Tey ji yàlla dogal mu amoon ndigal ci ku tedd ki ngir jege si Mbàkke. Xam ngeen ne Mbàkke mbooleem njabootuk maam Cheikh daan nañ ko fa toggee. Tey jii ñëw ngi fii ci sowu Touba bi. Kër gii Sëñ Abdou Lahad moo ko joxoon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy suuf si mu yaatu lool. Gis nañ ne ndog yi génn na ba bitim réew. Tey jii boo demoon France ca Paris, Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moo ngi ko fay taxaw taxawaay bu am solo. Di ko togg di ko yóbbu ci kër Sëñ Touba yooyu ci Aulnay ak Taverny nga xamante ne bi njabootu Sëñ Touba gi ñoo fay nekk. Loolu liggéey bu rëy la.
Sëñ Mamour, liggéey bu rëy la, ndax dañuy dégg yéen ñu ko yàgg a wax. Xam naa ni moom laajkat bi tey buñ ko laajee dana doy waar lool. Ki ñu war di laaj tey muy laaj, waaye nag moom ñu taataan si li ngeen yàgg di wax rek, seen kàddu yooyu nga xamante ni dara gënu kaa wër, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ni ndab yooyu fukki ndab ak ñaar la ko tàmbalee. Xam ngeen ni ba tey jii lim bi kenn mënu ko wax de. Buntu kër Cheikh Ibrahima gu nekk li muy yóbbu ci ay ndogu kenn xamu ko. Waxuma la dara, mooy soppey maam Cheikh Ibrahima Fall yi ba ñi nga xamante ni sax dañ ni bokk ñoog ñoom diine gi, léegi sax dañuy toggee ndogu. Dañuy dégg sëñ Cheikh Ngounda Fall muy wax ni yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Boo demee Ndakaaru ruq boo gis ñu ngi fay teg cin di toggee ndogu. Kon ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu ñoo barke. Tey njaboot gi ba ci biti réew dem nañ fa, demati fa, ànd kaak jàmbaar yi Serigne Modou Abdoulahi Fall Ndar googu di Serigne Cheikh Khady Fall, sëñ Cheikh Khady Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom di ko togg alxames yi ak ajjuma yi, di ko yóbbu si kër Serigne Touba yi nekk foofu, di kër Serigne Touba gi nekk Aulnay-sous-Bois, ni nga ko waxee, di ziar bu baax jëwriñ ji sëñ Modou Fall Kébé, waaye di ko yóbbul kër Serigne Touba gi nekk Taverny, di ziar bu baax a baax jëwriñ ji fa nekk di Baye Souleymane Diouf, nga xamante ni moom du sonn, du tayyi, du noppalu, ndax dafa xam liggéey bi nga xamante ni moom la ko maamam bataleel, moom it ni du ma sa dellu ginnaaw. Moo taxit moom noonu la koy taxawoo saa su ne. Waaye it xam ngeen ni mooy borom le 8 mai, ndax koor gi bu tombé woo nag, maanaam weeru mai, 8 mai bi ñuy def it du tere ndogu Sëñ Tuubaa gi ak Cheikh Ibra gi day dem. Te loolu nag moom royewu ko si lu dul baayam yu tedd yi ak magam yu tedd yi nga xamante ni tey sëñ Amdi Modou Mbenda kan moo koy ëppi chantier si yoon wi. Fi mu ne nii ñoo ngi ca Mbàkke.
Mbàkke ngi dox, ndog yaa ngi dox.
Ndog yaa ngi dox, gis nga. Sëñ Amdi Khady kan moo ko ëppi chantier?
Kenn.
Mu ngi si Kanzil Kitab Ca biir université ba, waaye mu ngi waajal ajjuma yi.
Waaw, Kanzil Kitab.
Loolu nag mooy li nga yàgg di wax rek, mën naa dox kon na dox rek. Loolooy Sidi Ibrahim. Di jaajëfal baax sunu caméraman yi nga xamante ne nag wax dëgg yàlla moom waa Kawsara la, xam naa bañ déggee Kawsara moom sëñ Assane Sylla ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Modou Mamoun mii nga xamante ni muritu sëñ Ndigal Kala de li ko ziar bu baax moom it di jàmbaar. Waaye xam ngeen ni liggéey bi incha allah sëñ Mamour dañ doon ubbil rek sunu rakk di sunu jóoriñ sëriñ Ablaye Ndaw, incha allah ànd ak sëñ Cheikh Laylan Bu soobee Yàlla dinañ ànd ak kon suñu mbokki techniciens yi ak mboolem nag groupe communication Baye Fall yi, ndax nag am nañ doxalin bu rafet boo xamante sëñ Mamour faaw nu wax ko, muy nag nosu si benn buum di xëccandoo, di yëkkatoondoo, di tegandoo, te loolu lu am solo la wax dëgg Yàlla. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar si njiitalu sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, waaye ànd ak ñoom sëñ Baye Matar Baye Fall yooyu nga xamante ne ay jàmbaar lañ lool wax dëgg Yàlla, nga xam ñun ñëpp ñoo bokk jubluwaay bi. Ñu topp suñuy tànk it wax dëgg Yàlla ca rafetal ko lool, ndax bu ñu doxalee neen neneen du tere ñun ñu nekk si liñ nekk te ba leen, waaye nag ndokk bañ ñu fekk see si liggéey bi te rafetal ko lool. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, fas yéene ko ànd kon seen télévision Lamp Fall saa su ne ngoon gu jot ñu wan leen ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi buntu kër ban par buntu kër, tàmbalee ko si ki fii Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Modou Mbend Fall, yàlla na fi dollee yàgg lool te ànd ak wér. Sëñ Mamour, damaa dem bay daaneel sama xel dem si sunu jàmbaar ji général Omar Seck, alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Démb la jébbale gu am solo moom it ci seentu weer wi, waaye daayira Zikrullah bi nga xamante ne ñoom ñooy taxawu seentu weer wi, ñoom sëñ Modou Ndiaye Ngéejaan di leen bàyyi xel bu baax. Kon daal weeru koor weeru maam Cheikh Ibrahima Fall la. Général Omar Seck di waajal ñaareelu kumte yi, ni ko Serigne Cheikh Ngounda Fall moom it di waajal ñaareelu kumte yi. Kon mbokk yi taalibe yi foo leen mën di nekk rek di leen soññ, koor gaa ngi nii, Baye Fall yi moom ku ñëw ñu doxal, ku ñëwul ñu doxal. Kon nag képp koo xamante ne bëgg nga sa jëf tabbi si lu dul yàqu ëllëg, maanaam boo ko joxee Cheikh Ibrahima moom mooy raw na. Waaw, jërëjëf sëñ Mamadou, di la jaajëfal, di la masaw coono.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërë ngeen jëf mbokk yi, di santaat bu baax a baax.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek ba léegi ñoo ngi fii ci waañ wi. Gis ngeen waañ wi ni mu mel, murid yi ñu ngi ci liggéey bi. Mel na ne sax léegi tey rek ñu war a noppi liggéey bi ngir fas yéene ko jébbal borom liggéey bi. Ñu taxaw ak sëñ Basirou, sëñ Bas nekk ci jëwriñ yi, bokk ci jëwriñ yi ne ci waañ bi, yor liggéey bi tamit ànd koog mbokki taalibe yi. Sëñ Bas, nan la liggéey bi di doxee fii ci waañ wi? Tey la première kumte, tey la première ndogu ci weeru koor. Nan ngeen yore waañ wi lu ko tàmbalee ca bañ tàmbalee liggéey ba léegi ak fii mu agsi tey?
Waaw, jërëjëf murid bi, maa ngi siyaar bu baax di jégaluwaat nag, di wax ne ginnaaw bi nu santaate Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di jaajëfal Sëriñ Mountakha Mbacké mi nga xamante ne moom la sama borom dogal tey muy xalifa général de Mouride, yàlla na fi yàgg te wér, di fi toftal si Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Di ñaanal nag seen ñi nga xamante ne ñoo leen meññi, sama borom gën a dolli Yërmande ca seen barsàq Muhammadiya ga nekk ak mboolem ku leen fekk ak kun fa fekk. Di jégaluwaat nag di wax ci comme li ngeen ñu laaj muy liggéey bi nga xamante ne mooy waañ wi. Bu fekkee ni nga xamante ne moom la ñuy doxee ci waañ wi, suñ xëyee 6 waxtu wala 4 waxtu, ndax man tey maa ngi fi tàbbi si 4 waxtu. Bi ñu ñëwee, ku ñuy wax Baye Cheikh Jox nag moom moo nekk ci bopp bi, nga xam ne mboolem luy soble ak pomme de terre ak liy ànd ak liy def dem ci cin yi, moom moo ko yor, mooy Baye Cheikh Jox. Kon kooku daa mel ni liggéey bi ci moom lay tàmbalee. Ginnaaw bi ñi yor nag yi ñoom it bu ñu defaree ba pare ñëwaat jébbalaat ko Baye Cheikh, ñu wootewaat joxe ko. Bu ñu ñëwee nag ñu daal di koy tàmbali nag ci liggéey bi, li nga xamante ne mooy ñi fi yor ay cin yëpp kenn ku ne ñu war laa jox. Cin yi war naa toll ci 33 cin ak yi ñetti cin yi nga xam ne moom la ñuy togg fee ca ruq ba mooy super bi. Loolu duñ ko dañ koy ber moom super bi, saa su ne moom das koy ber. Waaye bu dee fii ci biir waañu yi nga xam ne daal mooy waañu mag wi nga xam ne moom ci la ñuy doxale lépp, fii 33 cin moo fi togg, moo fi tàkk. Bu benn bu njëkk bi kon dañuy njëkk ci nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Fall, muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg te wér. Moom mboolem koo fi gis mu sol wert rek xamal ne sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ci maanaam ci ak njabootam la bokk, ginnaaw bi mu yilifee ñëpp. Waaye ñii nag daa bokkoon ak seen waajur ya nga xam ne tey ñenn ñi seen waajur ñoo doonoon magi sëñ Amdi, ñenn ñi sëñ Amdi doonoon seen mag, ba yàlla dogal tey mu ànd kook seen i doom ak taalibe yi yëpp. Bu ci jógee ñu dem ci Serigne Cheikh Fall Cokke mi fi nekkal tey jataayub sëñ Mbàkke Fall, moom it yor na fi ay cin, moom mi ngi fii, moo koo gis mu sol zone noire rek waa kër sëñ Mbàkke Fall la, moom sëñ Bassirou Fall, waajur sëñ Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ne moom la ñëpp gën a miin, ak Serigne Cheikh Fall Cokke. Bu ko defee am na ku ñuy wax sëñ Ngunda Yaasin Dooki, moom it doomi sëñ Mourou Moussa Fall la, moom it mooy xalifa si sëñ Mourou Moussa Fall, am na fi ay cin. Buñ ci jógee sëñ Saliou Fall soxna Fat Saw, moom it doomi sëñ Mourou Moussa Fall la, yor na fi ay cin. Serigne Cheikh Assou Ndiaye doomi sëñ Mourou Moussa Fall la, moom it yor na fi cin. Serigne Assane Ndiarème moom it doomi sëñ Mourou Moussa Fall la, yor na fi cin, waaye moom cinam da koy togge fee ca Mbàkke di ko indi fii. Serigne Abdoulaye Fall Louga yor na fi cin. Serigne Mbacke Fall doomi sëñ Mourou Moussa Fall la, moom it ñu gën ko di ko dàkkantele résidence, moom it yor na fi cin. Nga xam ne kon képp koo xam ne tey ci doomi sëñ Mourou Moussa Fall yi la, daanaka mën naa leen ci ëpp ñu ngi ci biir kër sëñ Amdi Fall moom sëñ Mourou Mbend mi ànd ak moom liggéey bi. Ci doom it boo dee xool tey dañ ci gàttal Serigne Fallou Fall jëwriñ sëñ Mourou Fallou Fall, moom it yor na fi cin ak ay rakkam yëpp. Serigne Cheikh Fall moom it doomi sëñ Abdourahim Fall la, yor na fi cin. Comme ni ma ko gàttale rek, ndax waajur yi des na, ndax ku ñuy wax sëñ Khalifa moom it mi ngi fi, yor na fi cin, di rakk sëñ Idali Fall, moom it ñi ñëpp xamoon. Waaye ci kaw gàttal gi rek ñu daal di continuer. Bu ñu tuddee ñooñu rek daanaka dañuy daal di tënkaat fépp, ñëwaat ci ñi nga xamante ne mooy seex yi. Bu la soobeet ñu continuer waat ci ñi nga xamante ne ay doom lan, moom it yor fi ay cin, ndax ku ñuy wax sëñ Cheikh Khady Seck moom it jotoon na yor cin, waaye doomam sëñ Moustapha yor na fi cin. Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng na ngeen si daaw mi ngi fi woon, yoroon doonoon xalifa sëñ Mourou Moussa, sa borom dogal ab liggéeyam mat, moom it doomam fi ñuy jox sëñ Moussa yor na fi cin. Kon dafa mel ni doom yi moom it bari nañu fi yor cin, ndax ku ñuy wax sëñ Moustapha ya mu soxna Fati Gueye moom it doomam ma ngi fi ñu koy wax sëñ Assane, ñoom it yor nañ fi cin. Ñoom seen waajur jotoon na yor cin, waaye doom yi yor nañ cin. Nga xam ne kon buñ fi jógee ci ñooñu nga xamante ne ñooy doom yi, moom it dañuy daal dugg ci ñi nga xam ne mooy seex yi. Ñiy jàpp ku mel ni Serigne Mët Ndiaye ñaay yor na fi cin. Ku ñuy wax waa Mbóojeen ñi moom it nga xam ne tey ku ñuy wax soxna Yacine Sari moo ne ci bopp bi yor cin li, moom yor nañ fi cin. Serigne Cheikh Mbay Yaaram mooy sëñ waa ki sëñ Yaaram Mbay ñi, ñoom it yor nañ fi cin ci waañ wi, ñoom it ci seex yi lan. Kon daal saa buñ xëyee nag ñii mën a limal ñëpp ak ñi nga xamante ne bokk nañ ci liggéey bi te jotuñu leen a tudd, ñoom ñëpp yor nañ fi ay cin. Damay bañ a guddal moo tax, waaye mënoon na la ko toppal benn par benn ba ñëpp am cin. Ndax it seex yi kuy wax sëñ Ablaye si sëñ Mbay Silla moom it di xalifa sëñ Ablaye Silla yor na fi cin, moo nekk na la ca kaw ñoom it. Kon ni ma la ko mën a limale daal mooy mbooleem ñi nga xamante ne aju nañ ci kër gi jë seen aflamtu naf yi jébal ko si Amdi Fall moom si Mourou Mbenda, ñëpp daal ñëw nañ ak seen njaboot yor fi ay cin. Waaye nag kër maam Cheikh Ibrahima Fall nag 10 buntu kër la ak benn maam Saliou Fall. Kenn ku ne nag la war ñu war ñii ña nga koy def seen i kër moom it di ko yóbbu. Maanaam day ñu bañ a jàpp ne fii rek fi la ndogu yi di tàkke, déedéet. Mboolem kër sëñ kër maam Cheikh Fall 10 buntu kër yëpp kenn ku ne da nga taal say ndog bu ngoonee nga ànd yaag sa njaboot yóbbu ko daje fa ak ñii ñu nekk fa. Waaye ñi nga xam ne ñooy daje si fii nag, comme loolu nga xam ne moo fi nekk moom laa doon limal noonu. Am na nag ay seex yoo xam ne moom it jotuma leen a tudd, Ci am na ñoo xam ne ci njabootu sëriñ bi jotuma leen tudd, waaye buñ tuddee xalifa bi rek day ëmb ñëpp rek, nga xam ne ñëpp a ngi ci biir, ndax day am loolu xam ne du xaj ci.
Du xaj ci kii.
Waaw, looloo tax ñu bëgg koo gàttal noonu. Waaw, léegi murit bee di jàll nag moom la ñuy wax Baye Cheikh Joox, moom mooy ki nga xam ne moom moo nekk fii. Lépp loo xam ne mooy génn fee ñëw daal ci moom lay jaar.
Ci moom lay jaar.
Waaw, lépp luy génn fee daal ñëw ci moom lay jaar. Bu xëyee nag lu mu teel teel 4 heures boo fi ñëwee da nga fekk mu jóg. Danaan la jox saako soble, saako pomme de terre, diwlin 5 litre, poobar, kaani, jumbo ak laaj ak mboolem li nga xam ne mooy dem. Waaye nag buñ nu ko joxee ba pare nag, képp ku fi yor ci nit nag am nga loo xam ne da nga koy sartoo ngir fas yéene koo yokkaat ci say cin ngir xéewal gi gën a xéewale. Waaw, amul yemuñu ci rek li nga xamante ne moom lañ, ndax Yàlla daa dogal Serigne Cheikh Fall jëmb, Yàlla na sa borom dolli ay leeram. Bi nga xamante ne loolu ñu fi doon wax at mi fi amee, Yàlla buñ ko fi déggati. Ba nga xamee ne naroon nañu tëj ndog yi, sëñ bi daa waxoon ne comme mbooloo mi liñ daa indi dañ koy wàññi, nan yokkaat cin. Jamono yooyu sëñ Bassirou Fall Alxuraan mi ngi fi, moom cin li nga xam ne moom la ko sëñ bi waxoon mu yokk ko, bi mu ko yokkee moom moo ko féetaloon boppam. Nga xam ne ñaari xar la ciy def wala 20 ginaar ak la muy àndal lépp. Moom sëñ Bass Alxuraan ko tàmbali woon. Sëñ Bara Mbacke Fall def na ko, sëñ Cheikh Fall Cokke fi ne mi ngi koy def. Ndax fii ñaari cin lañ fi jox sëñ Cheikh Cokke, waaye ñetti cin lañ fi yor, ndax cin loolu sëñ Cheikh moo ko yoral boppam ci ndigalul magam la sëñ Cheikh jëmb joxoon sëñ Bass Alxuraan, mu di ko continuer ba suñu joon ya tey mi ngi fii. Waaye nag li nga xamante ne moom mooy cin yi nga xamante ne moom mooy li sëriñ bi sëñ Amdi Fall di joxe daal, 33 cin la ak ñett ak juróom ak ñetti cin yi nga xam ne mooy doon super bi ñuy war a njëkk a ji yóbbu, mooy li nga xam ne moo fiy tàkk. Lu bokkut ak xéewal gi nga xam ne après ñun murid yi ci la ñuy mën a xéewloo ba mën a taxawaat liggéey sëñ bi li mu bëgg. Waaw, ñoo ngi jégalu nag bu baax a baax a baax a baax, di sant tey ñaan sa borom gën leen a yàggal, gën leen a saxal, gën leen a wéral.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Ngeen ko gisee rek boobu ba léegi ñoo ngi fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di siyaar baax tey ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, suñ borom dolli ko fa yàgg lool te wéral ko. Tey ji la première ndogu ci benn fanu koor dëppook le 12 2024, waaye ñu ñëw fi nga xam ne mooy mbaar mi comme ni ñu ko defoon daaw. Organisation bi ci mbaar mi xam ngeen ne dafa am nu muy taxawee. Jëwriñ yi nga xamante ne ñoo ko taxawee ñoom lañ fas yéenee waxtaanal, ñu leeral ñu tuuti rek liggéey bi nan leen ko tàmbalee ba mu agsi fii, ndax mel na ne laata ndogu yi la ñuy programmer loolu ba bi nga xamante ni mooy fanweeri weer yi mat. Sëñ Dame, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar, ñu fekke waat ko déwén, waaye fekk ay at yu bëree bëri. Nan ngeen taxawewaat ndog yi ba lii jàppandiwaat?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bokk taalibe yëpp, di tàmbalee suma kàddu ci ay cant jëmale ko ci ak ay ñaan jëmale ko ci sëñ Amdi Modou Mbenda, di ñaan sa borom yàggal ko fi lool, ma nga xam moo fi jëwriñu Cheikh Fall ji te jiite lii ànd ko ak ay rakam ak taalibe yi. Comme ni nga ko laajee léegi, ndog yi moom mën nañ tàmbalee ci kumte yi, ndax bala ñoo kii ndog yi, kumte yi mooy njëkk a ñëw. Murid yi, su ma nee murid yi rek damay général, de manière générale, xam kilifa yeeg ñëpp rek, Baay Faal yëpp, kenn ku ne da ngay indi sa kumte ci sëñ bi. Kumte yi nag lépp ngi ci biir, ay nag, ay gileem, ay fruits, lu ne rek la ñuy indi ak koppar. Loolu bu loolu accès nag ma ngay tàmbalee ca waañ wa, ñu dañ koy daal di jox soxna yi. Soxna yi ñoom ñoo koy togg, sellal ko ba mu sell. Loolu moo jëm ci wàllu waañ mi nga xam damay tënk rek. Su jógee foofu nag lay soog a ñëw fii ci mbaar mi, jëmmi mbaar mi. Mbaar mi nag moom ni muy doxee mooy su ñëwee dañuy ber bool yi, dañuy ber fruits yi, dañuy ber boisson yi, ber ndox yi. Ah, niñ koy bere mooy xam nga ndog yi ñaari destination rek la am, maanaam ñaari jëmukaay. Lii Touba la, lii Njaareem. Fële ca waañ wa dañ fa taal lu tolloog 33 cin, moom lañ fay taal, te lépp it ay nag lay doon. Su ñëwee fii nag niñ koy séddalee mooy kenn ku ne jëwriñ ñu ne da nga am cin. Cin loolu ngay togg dafa am ay toftal yoo ci teg, li ñuy wax toftal mooy boole yooyu toggaat di ko ci taf ak ay fruits, ay boissons yooyu nga ci boole. Léegi yooyu su ñëwee nag dañ koy def ñaari cër, lenn lu ci nekk dañ koy wàññi ñaari ñetti cër lañ koy def, ñaari ñooy dem Touba, benn bi mooy dem Njaareem. Masalan bu dee 10 bool, ñett yi la ñuy yóbbu Njaareem, juróom-ñaari dem Touba. Noonu la ñuy def pomme yi, def ko orange yi, def ko banane, matière bu nekk noonu lañ koy séddale. Su ko defee nag moom la ñuy moom ñun bu ñu xëyee ci suba gi bu 9 waxtu jotee rek ci la ñuy tàmbalee taxaw fii, duñ génn fii ak ndog yi yenuwul. Noonu la ñu liggéeyee liggéey bi. Man ak bokk taalibe yi ma ko bokkal nga xamante ne ñoo fi nekk di saytu loolu sa ñun, loolu mooy li nga xam moom la ñu sas ñu.
Léegi mu mel ne ndogu yi fi muy tegee sax programme ngeen ko ba mel na ne aw ñam la te fu sell la war a tegee. Boo xoolee ci suuf da nga gis lu mel ne ay baas, di nga gis tamit mbokki taalibe kenn ku ci nekk ak lan la liggéeyloo ca loolu rek ngay féete. Loolu nan ngeen ko taxawee?
Waaw, xam nga loolu mbirum mbooloo moom faaw dañ koy organiser. Soo ko organiser wul rek day tasaaroo, te sëñ bi am na lu ne ci biiram, ci biir murid yi kenn ku ci nekk koo ci sant ni ko lii laa bëgg dala koy defal. Barab bii ngay def nag sell boobu moom moo liggéey bi moo yeeyoo sell. Fi mu toll nii fi ñu koy teg nii bu ñu xëyee baas yi ñu fi lal dañ koy bale ba mu set, jël ay serpillière nettoyé ko ba mu set ba nga xam ne benn pepp suuf doo ko fi gis. Liggéey bet fee ñu koy liggéeyee ca waañ wa day sell sell waay goo xamante ne lenn lenn duñ ko ci négligé. Su ko defee ñu indi ko nag teg ko fii, suñ dikkee ba teg ko kenn ku ne rôle bi ngay def doo ko romb. Ñi war a yóbbu Njaareem dañuy tax ba ñu leen jël leen lii mooy dem Njaareem, ñu yëkkati dem. Ñi war a dem Touba ñu ne leen lii moo jëm Touba, jël leen dem. Bis bi set noonu lañ ko jàppe ba 30 fan yi waaw.
Mel na ne tey mooy première kumte, première ndogu.
Ci weeru koor gi. Mu mel ne loolu it ak yokkute bu baax am na ci, ndax mel na ne murid yi nañ jàppe woon démb ak tey dafa gën a yokk.
Waaw, xam nga loolu mooy li ñuy faral di wax, sëñ bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te ku yokkul yaa wàññi. Ndog yi ci ceeb la déparé woon, dem ci ginaar, léegi ay nag la gileem. Loolu moo la woon ne kon yëfi sëñ bi moo laaj loolu. Bis bu Yàlla sàkk lu ñu defoon démb dañ koy yokk. Noonu la ñuy doxee ak sëñ bi, ndax mi ngi fi te sëñ bi jox nañu kàttan gi ak man gi, te suñu lépp sëñ bi la. Moo tax lu ñu defal sëñ bi tey benn, bu subaa dañuy yéene mu doon junni. Noonu la ñuy doxee.
Ni ñu organisé fii mel na noonu la ñu organisé fële tamit, nga xam ne ci yoon bi bu ñuy yóbbu ba keroog ñu koy wàcc, ba keroog ñu koy séddale.
Waaw, xam nga organisation bi fii mën naa ne mooy première partie bi. Suñu jógee ba yenu, dañuy ànd ak ko bi yar ak i dal, jiital kilifa yi topp seen ginnaaw. Suñ demee ba fa ku tedd ka, sëñ bu mag bi, ñu tegal ko ci kanamam. Moom it foofu bu ñu àggee moo ñuy wax joxal diw, ab liste la ñuy jox, lii joxal leen ma ko diw, lii joxal leen ma ko kër sàngam, lii joxal leen ma ko kër sàngam, ba mu jeex ñu soog a ñibbisi. Nga xamante ni kumte gi nii suñ fa demee mën naa ne ay 18 heures lañ fay àgg, yenn saa dañ fay nekk ba minuit di séddale. Nga xam ni kon fii première partie bi la rek. Suñ noppee dañ koy yenoo noonu ak cellam yóbbu ko ba ci ko tedd ki nga xam moom lañ doon jëfal, tegal ko ci kanam ni ko jëf jaa ngi, mu wax ñu ni ñu ko def, ñu defal ko noonu.
Jërëjëf, kon ñu àndandoo rek yóbbu ndogo yi ci kër sëñ bi.
Incha Allah ñu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, te def ko ay yoonu yoon bi jaay Seydina Mohamed, barke sëñ Amdi Modou Mbène. Jërëjëf.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.